Jërëjëf mbokki amateurs yi, bu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen ndokkeel, di sant Yàlla rek, di julli ci alayhi salaatu wasalaam, di leen wax ni que ñoo ngi fii ci Maroc, nekk ci jàmm, ànd fekk suñu frère Ndeye Ndiaye Juk ak Ndeye Ndiaye Jooju ak Ndeye Ndiaye Faralam Mario Mbaye ak Goli Goli Production, ànd ak le golden boy de la musique sénégalaise Sidi Diop. Ñu fas yéene tey bégal la communauté sénégalaise bi nga xamante ne que tey ñoo nekk fii ci biir Maroc, rawatina ci biir Casablanca. Waaye mbokk yi, dañuy ñëw ci benn actualité làmb boo xam ne vraiment ñun ñëpp ñu ngi koy déggandoo depuis ce matin, muy la blessure de Omar Kane Reug Reug. Mën nañu wax ni à jour J moins de son combat, ku ne xam na ni c'était le 29 juin. Tey bu ñu xoolee, on est le 23, mën nañu wax ni que weer ak 3 fan wala weer ak 4 fan moo waroon nekk combat bi. Ginnaaw combat bi am na ay quelques reports yoo xam ne vraiment xaw na indi jiixi jaaxa ci monde làmb. Donc li ñuy njëkk def mooy massawu d'abord le promoteur Mansour Mbengue, Mansour, astafurlah, Makan Mbengue. Ñu di ko massawu bu baax a baax a baax, parce que ak lu mën a am, moom moo ci def alalam. Aussi il a subi vraiment, boo xoolee comment la rigueur de Ada Fass, comment Prince bi ak kii bi, gis nga ni mu demee. Donc metti na vraiment, mais aussi sportivement làmb yàgg na demee nii. Mën nañu rappeler wu bu baax contrat Modou Lo ak Ama Baldé ba, presque ça a duré 5 ans yu manqué, ginnaaw bi fi Covid bi jaaree aussi dolleeku ca. Donc yooyu yëpp di ay problématique ci làmb. Lan la war a indi mooy ñu gën a xalaataat naka la athlète bi war a préparer combat am, surtout bu desee benn durée bi. Polémique bi nag bari na trop, dañuy yàqal Makan Mbengue, dañ koy xeex, dañ koy nangam, dañ koy nangam, yooyu yëpp dara amu ci gars yi. Man damay bëgg toujours bu situation amee, ngalla ku ci mënta wax lu rafet wala wax juy boole, ngir Yàlla na nga noppi, parce que am na yenn wax yu bëri yoo xamante ni que wax dëgg Yàlla yonent bi nag yokkul dara te day jaxase rek. Wallahi lazim, Makan li mu war a am ci dundam, buur bi azza wa jalla tracé na ko ci dundam lépp. Dañ koy ñaanal kay Yàlla, lépp loo xam ne yóotu na ko te mu gën ci moom, Yàlla na ko jot. Loolu mooy wax ji. La ma ko wax bërki démb Ziguinchor, ne ko c'est un devoir pour nous, en tout cas pour moi personnellement, de vous accompagner. C'est un devoir pour moi de vous aider. Soo ma tàllalee sa loxo ak boo ma tàllalul sa loxo, ci lépp lu ma yëg wala lu ma ñàkk ba yëg te mu bàyyi ko ceew, danañ ci def, man de dinaa ci def suma kemtalaay kattan. Ak ko Makan, bul nangu kenn ku dox suñu diggante, parce que ñoo bokk bàyyi. Te loolu ma ko wax aussi, wax bu ma gëm la. Donc ngir Yàlla, certains chroniqueurs yi nañu noppal nit ñi. Loolu ñu foog ni y a des lobbies wala benn groupe buy xeex. Moo léegi Reug Reug bu blessé et après dafa am benn lobby bu tax Reug Reug blessé, dafa am benn groupe boo xam ne ñooy xeex Makan Mbengue moo tax Reug Reug blessé. Mais quand même, arrêtez ça. Wallahi lazim, ça n'a pas de sens et ça n'aura jamais de sens de vouloir dire que waaye ñi ñooy xeex Makan. Non, Makan ku ko bëgg tey nitam, da nga koy jàppale ci lu mu nekk, doo ko wutal ay noon de par ci de par là. Makan, il est encore trop jeune pour subir ces genres de situation là. Amul bopp, amul genn. Fadam mi ngeen ci tudd, Fadam n'a rien fait du tout. Fadam nag est un chroniqueur, am na droit étaler wala xëj na mu gëstu wax.
Comme tout le monde. Mais Fadam 2 moo noon combat bi du am. Et après loolu mooy prouver ni que Fadam dafa contre Makan Mbengue. Mais arrêtez quand même. Xëy na l'histoire a donné raison quelque part à Fadam. Je dis bien quelque part à Fadam. Fan la ko Fadam tegoon ba ni combat bi du am wala xëy na du gaaw am? Man j'ai encore suivi interview bi nga xam ne Fadam defoon na ko ci, dañu Makan Mbengue sécuriser sa combat bi, sécuriser sa combat bi. Donc tey man structure Gaston Production laa bokk, Buur ak Fadam peut-être Albourakh Production la ñu bokk, Baye Ndiaye la ñu jàppale. Bu dara yàqoo ci Gaston Production, Buur ak Fadam lañ koy jiiñ, Albourakh, Baye Ndiaye, Aziz Ndiaye, ñoom ñooy xeex booy bi, ñoo koy yàqal, ñoo koy nangam nangam nangam. Non, loolu lépp dara amu ci. Barke Cheikhul Khadim, dara amu ci. Man rus naa yendoo fu ñu yàqalee Makan Mbengue, man Buur laa wax. Donc Omar Kane Reug Reug déclare des blessures, ñëwagul au niveau du CNG, ba médecin yi nga xam ne ñoo nekk CNG mën nañ ko saytu, xool ko ba confirmer la blessure. Reug Reug moom confirmer na ni que effectivement dafa blessé. Le dilemme nag mooy Reug Reug nekku fi, mu ngi Dubaï. Léegi dans ce cas-là, naka la le CNG di réagir? Est-ce que dañ ko yónnee ay documents médicaux yuy confirmer li Omar Kane Reug Reug wax, wala est-ce que ñoom waa CNG dañuy laaj contre expertise pour mu ñëw ñu xool ko? Mais en tout cas, c'est un combat qui a beaucoup duré. Sincèrement, c'est un combat boo xam ni les lutteurs dañu war a quitter ak le promoteur pour dem xooli leneen, le promoteur dem xooli leneen. Makan Mbengue a d'autres ambitions, il a d'autres dates, d'autres événements yoo xam ni du Reug Reug Boy Niang. Donc mënuñu gën a yàkkamti lañ naan aller un peu trop vite en besogne. Omar Kane Reug Reug day ñëw Sénégal, ñu le CNG def contre expertise wala mu yónnee document médical buy confirmer sa blessure. Lii rek la, amul leneen. Makan, billahi wallahi tallahi, barki Cheikh Al Khadim, bu ñu dugal sax yenn yi sa bopp, ces petits chroniqueurs yii di wax nii, bu ñu dugal lenn lii sax sa bopp, marche avec la tête haute. T'es un gentleman bro, góor Yàlla nga, tu es le fils du Don King. Bu la kenn utal benn noon, tu n'en as pas besoin. Li nga soxla mooy li ngay def, nga fexe ba fi sa bàyyi tegoon tànkam nga ñëw jog ko ba teg ko fu ko raw. En tout cas, c'est ça qu'on te souhaite. Mais buñ la gëmloo kii dalay xeex, kii bëggu la, kii nangam, déedéet. Yow taalibe Serigne Saliou nga, doo ngaaka, doomi dëkk bi nga, kenn xeexu la. Li am lépp dogalub Yàlla sunu borom la, mooy li neex Yàlla, te jàpp naa ni mooy li gën ci yow. Defal ak ñépp, defal ba defal koo xam ne sax jikkoom neexu la, du la wàññi dara. Ba la kenn wut lépp ci fas yaa biir te kenn du la ci guble. Bu la kenn waali bañeloo wutal la ay noon, déedéet. Fadam li mu waxoon peut-être que am na fu mu ko teg, c'est un chroniqueur. Mais Fadam mënut a fekk Reug Reug fa mu toog gaañ ko, mënut a fekk Reug Reug fa mu toog na ko bul bëree. Fadam est plus grand que ça. Su fekkee nag ni Fadam day déranger wala buur di déranger, dinañu yàgg déranger, parce que incha allah on est là, on est là, te incha allah on sera toujours là. Ndeem sot na Yàlla na mi nga xam ni suñu ruux yi ci loxoom la ne. En tout cas niñ ko déggandoo la ko ñëpp déggandoo, combat bu mënoon a neex la, Wax dëgg Yàlla, combat bu amateur yi aussi yàkkamti la, combat bu làmb yàkkamti la. Donc dañuy ñaan bu fekkee blessure Omar Kane Reug Reug bi a été confirmée par le CNG, dañuy ñaan qu'il nous revient très vite. Le promoteur Makan jàppaat beneen date, mais ñu tëgg làmb ji mu jeex, ñoom ñaari mbër yi mën a quitte avec leur contrat. Mais bu ñu ko jël def ko benn guerre bu personnel entre Massamba ak Mademba. Y a rien entre Albourakh ak Gaston Production. Barki Demba Ndiaye la Abdou Aziz Ndiaye sol dàllam dem seeti Makan Mbengue, te pourtant moo ko mag foofu. Donc maanaam arrêtons ces débats de bas étage là. Làmb soxlawu ko, làmb ba mu neex la, dañ ko war a neexal. Bu leen fi créer ay lobby, les gens n'ont pas ce temps là. Man de awma temps wu nekk lobby kenn. Man taalibe Sëriñ Tuubaa la, taalibe borom Madina la, awma temps wu mbaxar yàpp kenn. Donc gars yi ñu ngi bég di waaj ñi nag, incha Allah di dem gunge ji Sidi Diop bu neexee Yàlla, avec sunu frère Mario Mbaye, Gulu Gulu Production wala Gulu Gulu Events, ak toute la communauté sénégalaise bi nga xamante ne que tey ñoo nekk fii Maroc. Wax dëgg Yàlla, nga di leen bëggee ñoom ñuy communauté bu baax a baax, di remercier sama xarit l'international Diga Diga, nga xam ne ci suba ba tey fu ñuy dem mooy ànd ak ñun, sonn ci ñun loolu vraiment. Borom LT Group consulting, ma di ko nuyu, bëggul ko wax turam nag, waaye suñu grand bu baax vraiment, di nit ku tedd, di nit ku bëgg réewam. Suñu gars yi nekk marché Médina fii ci Casa, bàyyi wuñu kenn, ñoom Taala, ñoom Laay, suñu gars yi ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu, ak suñu jigéen yooyu, ñoom Adel, ñoom Mami, ñoom Mbaaco, ñoom tamit di ay brave dame sénégalaises yoo xam ni ñu ngi fii ci Casa di daan seen toole. Di ñaan état du Sénégal na gën a góor-góorlu ci politique gu extérieur. Li ñu fi denc ci ay doomi Sénégal fii ci Maroc ci kaso bi bari na, bari na trop. Li fi nekk ci ay sénégalais nekk ci ay problème bari na trop. Donc may ñaan nos consuls ou bien nos ambassadeurs ñuy gëstu ak gëstu doomi sénégalais yi fépp fu ñu war a mën a nekk ci àdduna bi. Ndax tey fépp fu ñu dem ci àdduna bi, le consul ou bien l'ambassadeur mooy seen ndey, mooy seen baay. Bu mu nekk ay titre posthume rek, mooy fal nañ ma, benn parti moo ma fi indi wala benn nit laay support, déedéet. Tey doomu Sénégal yi nekk fii Maroc, ñun de ni ñu leen fekkee seen toogaay sedd na suñu xol, ndax ay góor Yàlla lañ fekk, ay nit ñu ñime daan doole. Y a beaucoup de nationalités, mais Sénégal yi ci li ñu ne, wax dëgg Yàlla yonent bi sedd na xol. J'ai vu même des jeunes yoo xam ne Yàlla xam na ne café Touba lañu jaay café, ñii tee, ñii was, jigéen ñaa ngay lett, ñii ngi ci restaurant yi, ñii ngi ci transport bi, ils sont partout. Donc di communauté boo xam ne ku leen jàppale, ku leen jàppale, ku leen jàppale, ñu demal seen bopp. Donc loolu cri de cœur la woon bu Buur Géwél di jox gaay yi dig daje incha Allahu rabbi. Ñoo ngi wàcc jippot ñëw Sénégal, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ Yàlla indi ci réew mi ak jàmm. Sama waxu démb mooy sama waxu tey. Buuray faram faramay buur, c'est ça, loolu la Yàlla dogal. Ku mu naqari di nga dee, mais ku jóg jëm ca laaji faramtu ci buur ngay jaar bu noppi. Kon gars yi, jërë ngeen jëf.